Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam, actualité bi nag fu mu toll nii, bon, Sénégalais yëpp ku nekk ñi ngi ci yee di yàbbi di mariage Sadio Mané. Donc yaakaar naa loolu moom Sénégalais yëpp dañ ciy bégg. Moom moo tax tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci place maanaam Pape, fas yéene waxtaan ak moom. Su ma nee Pape nag, donc moom moo nekk ki nga xamante ne nii moom mooy tailleur Sadio Mané, nekk aussi tamit tailleur bi nga xamante ni moom moo ñëwal jabaru Sadio Mané. Tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Donc du ma sori ci wax, dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Jàmbaar, maa leen di ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Yëkkati micro bi tuuti.
Maa ngi lay fay. Di nuyu waa Sénégal, nuyu waa Feeling Dakar, di nuyu waa Feeling Dakar.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo. Du ñu def lu dugg ci waxtaan bi. Donc gis nañ ku mel ni Sadio Mané ak soxna, ñu gis yére yi, macha Allah, rafet, muy ci Sadio Mané, muy ci soxna si. Donc yow yaa leen ñawal. Donc nag nga def ba am relation boobu bi nga xamante ni nii ba ñawal ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané ak soxnaam?
Relation bu am pour ñawal leen, soxnaam laa xam nag. Soxnaam, waaw, moom laa xam. Te ki ko jaay si mën naa la moom moo ma booleeg moom, parce que xel comme VIP sañse aslem ñoo ko jaay tusi, yabal ko si tailleur bi la bi ko ñawal. Mu ñëw tamit nekk soxna ku correct, ku xam àdduna, ndax man yeex naa xam ni sax Sadio Mané moo koy takk, mais après ban demee ba si biir laa xam ni moom moo koy takk.
D'accord, kon jaaykat tissu bi moom moo ko jaay. Ne ko demal ci Pape, mu ñawal la.
Waa Gay Sarr moo ko jaay tusi aslem.
D'accord.
Moo ko jaay tusi boole ko ki ka ñawal.
D'accord, léegi moom bu mu ñëwee expliqué la ne la da nga bëgg nga ñawal ko fi demee noonu, lan ngeen discuté? Parce que maa ngi lay dégg sànq nga ni xamoo woon ni sax moom mooy nekk jabaru Sadio Mané.
Non, xamuñu ko woon parce que surprise la si ñëpp, parce que dafa nekkoon loo xam si ni dañ ko nëbboon ñoom, parce que bëgguñu woon tamit affaire siiw, comme takk star la, bëgguñu woon ñu bëri xam ko. Même ki ko jaay tusi sax moom xamul woon ni Sadio Mané moo koy takk. Mais après ban demee ba si biir, ba mu jël si ñaw yi, ba muy ba mu fa ñëwaatee deuxième fois pour defaat essayage, si laay doo xam moom moo koy takk.
Comme moom ñëw na fi laajte la yow ba nga ñawal ko, donc moom bi muy ñëw di jël si ñaw yi ci ngay
Waa kay, effectivement laay doog a xam ni moom moo koy takk. Te ba ma ko xamee tamit dencal naa ko secret bi, ndax dafa ne ma yow kese laa ko wax te bëgguma mu siw ba jour ba. Man tamit dencal naa ko secret boobu ba jour mariage bi ci la ko ñu bëri yëg, ndax boo xoolee ñu am na ñu bëri dañ doon dégg rumeur rek, mais xamuñu woon exact kan lay takk. Mais man fekk ni man après bu deuxième fois ba mu ñëwee laay doog a xam ni kii moo jabar Sadio Mané.
Mu am confiance ne la dencal ma sama secret, loolu lan la lay def ci yow en tant que client bu ñëw seet si tailleuram, ñu waxtaan na ko diw daf may takk mais secret quoi, loolu naka la lay def?
Ah, dafa bokkul ak yeneen jigéen rek, parce que am na ñoo xam te ni tey jii bu nekkoon ñoom dañuy dinañ même bu luñ ko denc dinañ ko manifester wala ñu wane wu. Mais moom bu mu ñëwee wan ma benn réaction bu ma mën a xamal ni kii Sadio Mané moo koy takk wala kii artiste moo koy takk, ndax jox na ma beneen yére boo xam te ni jox na ma ñaari yére pour ma ñawal ko jëkkëram. Mais ba ma ko laajee mesure, yónnee na ma mesure, mais mesure bi ba ma ko xoolee dafa desee normal. Léegi après man laaj ko photo, mun ma surprise lay nekk, parce que ki may takk dañ ko xam ñëpp, Sénégal dañ ko xam.
Mesure bi naka la bañ a normal saa yu dafa gàtt wala?
Non, mesure bi moo normal rek. Xam nga tey yenn saa yi moom, yenn saa yi dañ lay envoyé faux mesure, mais boo vérifié, boo xoolee yow, boo nekkee tailleur xam li ngay def, di nga xam ne lii normalul. Léegi après si laa ko contacté wax ko loolu, mais dafa ne ma fexeel nga jël mesure bi si yow, mais moo la ëpp tuuti, mais yaa ko sut. Mais ba tey sama xel demul xalaatu sax Sadio Mané ay yooyu. Mais après ba ñawi pare tamit mu ñëw gis ñawi kontaan nag yëpp, ci la may doo ko wax ni diw moo may takk. Te ba ma ko waxee tamit nekk na surprise bu mag ci man, parce que foogeewu ma ko woon.
D'accord, nekk na surprise bu mag ci yow comme ni nga ko waxee. Donc bi mu nee la Sadio Mané moo may takk te yow yaa ñawal jëkkëram, ñawal ko, nga nekk xale quoi, nekk jeune vraiment, loolu naka lay def ci yow?
Ah, kontaan rek, parce que tamit comme boo nekkee si liggéey di liggéey bëgg àgg fu say morom àgg, tey boo gisee lu mel noonu da ngay kontaan, ndax sawar naa si pour ñawal ko, ndax ba ma koy ñawal xaw ma ne woon moom, mais sawar naa pour ñaw yi rafet, ndax yaayam dafa ma wax ni ma naa ko ñawal ñaw yi rafet, ndax ñaw yi mën na ma yóbbu fu nekk. Te tey jii nii am na tey ku nekk ak may woo, ku nekk ngi sax jéem a xam ni jéem a fësal ni ñoom ñoo ñaw ñawi alors que ñawuñu ko. Kon tey lu mel ni bu amee, man dama si sant Yàlla.
D'accord, day mel ni kon métier moo war, parce que moom bu fekkoon teel na la wax ni Sadio Mané moo may takk ak man maay soxna Sadio Mané, peut-être di ko gën a ñawal lu doy waar.
Peut-être dina gën a ñawal, mais boobaa tamit day xër, mën ngaa ñëw ba ñëw lu ëpp.
Ba ñawal lu ëpp.
Mais ni mu demee nii moo gën, parce que femme bi dafa simple, bëggul dara lu extra, bëggul dara lu xumb. Tey jii nii ba loolu amee nii sax, man pour man moo gën, parce que ñawal naa ko te ñawal naa ko comme ni nga ko bëggee. Bëggul lu sexe, bëggul lu décolleté wu.
Moom loolu la la wax.
Moom loolu la wax, bëggul lu sexe, bëggul lu décolleté wu, yaramam benn du feeñ. Maa ko doon forcé sax pour maas yi ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko noonu, mais dafa bëggul lépp tëju. Dafa nekk femme boo xam si ne bëggul dara mu feeñ. Jëkkëram tamit loolu la ko sant, bu mu ñëwee loolu la ma wax.
D'accord, nga ñawal Sadio Mané depuis, est-ce que xalaatoon nga ko? Parce que bi ngay jàng sa métier, est-ce que amoon nga yaakaar que ni tey di nga dem ba toog benn moment ñawal Sadio Mané ak soxnaam? Sadio Mané ko xam-xam ne international la.
Effectivement.
Waaw, est-ce que doon nga xalaat loolu, tey sama métier bi dinaa dem ba ñawal ci nga xamante ne ni àdduna dañ koy tudd wala àdduna dañ koy xam?
Non, amoon nañ yaakaar pour àgg fu suñu moroom àgg, mais suñu xel joxuñu woon pour ñi ñun dinañ dem ba ñawal jabar Sadio Mané. Mais lu Yàlla tudd moom kenn mënu si dara, lu Yàlla ni force day am, kenn mënu si dara. Te tey jii tamit ba muy am fooge wuñ ko woon, nekk na surprise si ñun ba ni mu demee nii, mu demee ko nii. Mais yàgg nañoo bëgg a àgg fu suñu moroom àgg, ndax li ñuy def dañ ko bëgg, te tamit lu mën la, ndax musu nit ku ñawal, même ku budul jabar Sadio Mané, ku ñawal danga ci gis sa bopp, dalay neex. Su ñoo ñawal nit ñu ñawal neexuñu wala nangam ak nangam, ndax ñun ay ñawi xew la, lu ëpp ay ñawi xew la ñuy ñaw. Yoo fii nii ñëpp ma xam.
Mais Pape, donc ana millions yi la Sadio Mané jox?
Millions yi?
Waaw.
Non, millions yi dugagul nag vraiment.
Di nga ñawal ku mel ni Sadio Mané ak ki nga xamante ni moom mooy soxnaam te doo laal ci millions yi tamit?
Millions yi day saa yi nii moom la ñëpp di wax, ndax dañoo jàpp ni saa yi nii jox nañ ma àdduna ak li si biiram. Mais demeewul noonu. Ndax wax dëgg fa Yàlla, lu comme ni ñuy waxee client yi noonu la ñuy wax ak moom.
D'accord.
Mais am nañ yaakaar ne li xew après mën naa xew. Ndax booy def lu baax moom, lu nekk mën na la cee fekk.
D'accord, xam nga boo gisee ma laaj la question bi, Sénégal ñu bari comme yaa ñawal Sadio Mané ak soxnaam, dañuy yaakaar ni jox na la ay millions yu bari, te sànq see biir wax nee nga da nga ko ñawal comme ay say client dafa ñëw waxaale nga ñawal ko, après ngay doog a xam que ni soxna Sadio Mané la. Kon yaakaar naa loolu dafa am solo pour nga leeral ko pour ñi ngi yaakaar que ni jox nañ la àdduna ak li ci biir.
Waaw, loolu moom c'est normal, parce que sénégalais yi moom bu dul daal sax, lu mënti am ñoom dinañ jéem a xam lan moo xew. Mais comme li ma la wax nii rek moo si nekk. Te tey jii man ñi ma ko seqal xam naa bu baax ñu mu doon. Ndax vraiment yaay xale bu jigéen bi moom, maman bu baax la. Moom dafa ñëw rek ni ma man bu dul daa yaay sama doom, parce que yaag sama rakk yéen a bokk même tour. Te ni mu mel ci moom, man noonu laa mel ci moom. Dafa ñëw ma jàppe comme yaay ju ma jur, parce que man noonu laa mel. Ku mënti ñëw si yow si man, boo ñëwee dama lay jàppe comme ku ma bokkal. Ndax loolu lañ ma yaayee. Mais bi gis si man loolu xam gis si gis ay jikko yu ko neex si man daal. Mais mu nekk moment bu baax tamit. Ndax lii yëpp mënoon na ko see bañ a fekk. Ndax moom ba muy ñëw xam na si ku mu ñëw. Su ko neexoon mu dem feneen.
Dëgg la.
Mais dafa ni Pape moo may ñawal, ndax parce que ba mu ñëwee li ma ko wan xëy na tamit moo tax. Ndax su ma ko wonu woon leneen, mën na faa bañ a toog. Ndax moom li muy xam-xam na ko.
D'accord.
Ok.
Mais yàgg nga ñawal ay célébrité wala?
Waaw, yàgg naa ñëw ay célébrité.
Ci ku ci mel ni
Mel ni Mbayang. Ak Mbayang infidèle.
Infidèle, d'accord.
Ak ñeneen ak ñeneen, parce que client ñu bëri dañuy ñëw doo xam.
Macha Allah.
Doo kii. Fatima ak ñu nekk. Ay astel ak ñu nekk lañuy ñëwal.
Macha Allah.
Mais succès bi noo ko dundee? Sànq maa ngi dégg fii oto yi dañ lay romb sax, moto yi naan la téyeru Sadio Mané, ndax nga ko dundee succès bi? Waaw.
Nekk na lu neex tamit parce que di liggéey si benn affaire moom, bëgg ñu xam la si. Tey jii nii ku nekk da lay woo. Tey sama téléphone dafa yendoo mujj dama ko fay.
Ndeysaan.
Dafa yendoo sonné, ñi dañ lay woo. Ñi dañ lay woo di la laaj ay ñaw, ñi dañ lay woo di la féliciter. Ñi dañ lay woo di la laaj numéro Sadio Mané.
Macha Allah.
Parce que nit ak loo mënti def amoo droit Joxe numéro.
Droit joxe numéro. Ci Sénégal wax nga dëgg, dañoo doy waar.
Waaw, ku nekk lu nekk nga si dégg. En fait lu nekk nga si dégg, lu nekk. Lu nekk am nañu la si féliciter, am nañu la si oo pour leneen. Am nañu la si mënoo comprendre daal.
D'accord.
Mënoo comprendre.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Mu nekk jeune xale. Man bonk bi ma gisee ñaw yi ak bi ma déggante ak moom, pour man mag la quoi, mais jeune la. Yaakaar naa ne lii am na solo bu baax a baax, nga nekk jeune di liggéey tey ba Yàlla may la li nga xamante ni mun naa ni téere ñu bari bëggoon nañ ko ñëwal Sadio Mané ak soxnaam, suñu borom jaarale ko sa loxo. Donc di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Lépp loo bëgg sa carrière, suñu borom defal la ko ba yeneen succès di ñëwaat ak yeneen célébrité yi nga xamante ni ñu ngi ci àdduna nga leen di ñawal. Loolu yaakaar naa ni fierté la parce que jeune nga comme man. Loolu rek laa la mun a ñaanal, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV réseau seetaan.
Amiin, amiin, amiin. Merci beaucoup.
D'accord.
Waaw, ñu ngi tàggatoo di leen xamal ni am na yeneen ñi ñëw si ginnaaw.
Incha Allah.
Di sant rek ñi nga xam ni ñoo ñu jàppale ban agsi fii. Ku si mel ni sama yaay ak sama papa Seck Thiam. Ndax depuis xale moom moo yar ba ma nekkee xale ba tey, moo ma dugal sax si métier bi. Di leen sant, di leen ñaanal, di leen wax ni li ma yéene si ñoom mu ngi ñëw.
Ndeysaan.
Bu neexee Yàlla. Di sant waa Yoff tamit, ndax tamit ñoom ku mën a jàppale nit lañ tamit. Ndax tey bëri nañ fi, mais fii bu dee ñëw xew sax, dañ naan la demal si Pape Cissé, ndax nit ku nekk ak lim jublu. Ñun dañ li ñuy liggéey ni dañ koo bëgg te ñaan nañ Yàlla mu yóbbu ñu fu nekk.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet Feeling Dakar TV. Comme ni ma leen koy waxee, man bu ma ñëwee azam yaakaar naa ne doon naa ko xoolee fu nekk, mais xale la, nekk jeune. Kon yaakaar naa lii lu bari la, référence la bokk ci ñi nga xamante ni képp ku yor sa métier nga gëm ko te xam ne ëllëg dina ñëw fi nga ko yaakaaroon mu yegg fa. Donc comme ni nga koy waxee, xalaatul woon ci carrière am dina dem bay ñawal Sadio Mané wala ak soxnaam. Di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci carrière am suñu borom defal ko ko. Di souhaiter joyeux anniversaire nag Dangar Faye, chauffeur bu mag bi, mooy chauffeur Feeling Dakar. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp lu mu bëgg suñu borom defal ko ko. Moom mooy série Maam Diarra. Ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax ak bépp équipe bu Feeling Dakar. Baye Penda sa papa, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Di jaajëfal May moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.